Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salaatu alayhi wa sallama, ñu ngi nii mbooleem mbokki réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen siyaare gën jaar rafet siyaar, te gis kàddu yoo xamante ne ni bett nañu lool ci ak ñaawaay ak naqari gu nu naqari, ba tax ñu yëkkati suñu kàddu ni lii kat mënuñ cee ñàkk wax. Te mel na mbokk wax ko moo xamante ni ñoo moo bokk dëkk ci réew mi. Xam naa dañ leen koy digtal, su ngeen ko dégloo ba noppi ñu doog ci yëkkati suñuy xalaat.
Waaw, ku xam tukulóor, tukulóor bu bëggee sëriñam, ku bëgg sëriñam mu bëgg la. Ndax ñoom dañu diiñ, tukulóor yi dañu diiñ te am jom. Waaw, dañu diiñ te am jom. Ñoom liggéey rek, bokkuñu ak wolof yi nga xam ne sàcc rek. Wolof moom sàcc rek, sàcc rek, fasul yéene dara. Tukulóor moom dañu diiñ te nangoo liggéey, nangoo jàng nag. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Ah, kenn daf maa mën a weddi. Sénégal ñi ko baaxal ñëpp tukulóor lañ. Benn benn séeréer la ci am, ñi ci des ñëpp tukulóor lañ. Benn te séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, donte nag tey moom maa ngi leen di sànni fleur. Sama yaay séeréer la, waaye nag wax dëgg yàqul dara. Waaw, séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, ndax séeréer moom ceddo la rek. Waaw, kon nag tukulóor dañu am jom, dañu diiñ, nangoo liggéey. Wolof rek ay sàcc rek, sàcc, fen, tappale, wolof rek a koy def, wolof rek. Waaw, mën a fen, mën a sàcc, mën a tappale, wolof rek. Waaye tukulóor dañu am jom, dañu am jom, nangoo liggéey, nangoo jàng, bari xam-xam. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Yal na leen Yàlla fay, tukulóor yi, yal na leen Yàlla fay. Dañu baax. Wolof dañu bon. Moo tax Seydi Hadj Malick wax ko. Waaw, Seydi Hadj Malick da ko daan wax, daf daan wax ne ñaar daf ko daan wax, daf daan wax ne Yàlla nattoowuma lu weesu ma feeñ ci biir nit ñu ñuul. Kon xam nga nekk nit ku ñuul rek gàcce la. Waaw, ndax nit ku ñuul xamul boppam, xamul li ko Yàlla di doyee, du xaste. Waaw, parce que li may wax mën naa ko lay. Demal à travers le monde, foo dem ci àddina bi, nit ñu ñuul ñaa gën a sonn parce que ñoo gën a soxor. C'est ça, c'est la réalité. Man nit ku ñuul la, mais donte sama origine naar la, waaye sama ndeye ngi fii di nit ku ñuul. Dëgg la, boo waxee ñu naan kaaba gi dafa ñuul, après alxuraan mbind mi dafa ñuul, après xol bu ñuul baax na.
Gis ngeen ko, kàddu yi mbokk mi wax, kàddu yu ñaawe nii, kàddu yoo ñàkkee teggin nii, kàddu yu ñàkkee yare nii, kàddu yu ñàkkee sutura nii, ak kàddu yu ñàkkee warma nii. Noonu de yii kàddu jàppoon nañ ni ab jullit waru koo xalaata yëkkati mukk jëme ko ci ay mbokki jullitam, wala ab sénégalais yëkkati ko jëme ko ci ay mbokki sénégalais am, wala nit ku nite yëkkati kàddu yu mel nii jëme ko ci mbokki nitam yu mbokkal menn réew wala benn dëkk. Te xam ne yii kàddu de dara rafetu ci. Kii ko wax nag, lii mu wax moom rek la concerné. Du kàddu yoo xam ne concerné na tukkulóor wala pël wala naar wala olof, waaye moom day jikkoy boppam rek la yàbbi. Lii mu wax day lu nekk ci moom rek daal la wax jëmale ko ci olof yi, waaye du lu nekk ci olof yi, waaye ci moom la nekk. Te gënanteeg nit ñi ajuwul ci xeet yi, ajuwul ci kii olof la moo gën wala naar la wala pël la wala séeréer la, déedéet. Waaye nit ñi gënantee ci ak ragal Yàlla. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Kon ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye ne ci rajo yi wala seen YouTube yi talalale di wax rek te seetoo li ngay wax day, lii rek lay jur. Lii day wax ju ñaaw la ju mën a tas am réew wala bu mën a tas ab ànd. Wax joo xamante ne wax ju doyadi, wax ju xeebu, wax ju mën a jaxase aw nit. Lu mel nii nag procureur war na cee daal di gaaw yëkkati kàddoom mu dakk, ak it képp koy wax lu mel ni ñu dakkal ko.
Wala ministre de l'intérieur. Ndax noonu de kàddu yi séentu wuñu woon ni dana jibe ci ab jullit mu di ko wax, wala koo xamante ni ñoo bokk dëkk ci réew mi. Ñu koy wooyee Ibrahima Aïdara, xaw ma nee na, waaye sax am na ñun Ibrahima Ibou Diallo la. Waaye lu mu ci mën a doon de, kàddu yi na xam ne ñaaw na lool ba fa ñaaw yam te rafetut. Kàddu yi tasaare la, kàddu yi jaxase la, te Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala de kuy boole la bëgg, di boole julli ñi, di leen bennale ak luy tax ñu gën a juboo. Waa duy kàdduy tasaare ak kàdduy féewale de, suñu Borom bëggul ku ko yëkkati. Kii nag kàddoom yi loolu la ci wax. Waaye nag ñuy invité mboolem ñi yor ay chaîne YouTube ñu gën a bàyyi xel kàddu yu mel nii. Lu mel nii jar nañu koy dagg bañ ko jàllale, ndax kii de kàddoom yi dara rafetu ci. Waaye nag li mu wax moom rek la ñeel. Waroon na ko tuub dëgg-dëgg tuub nag, waaye tuub nag mën naa seeral ay wax, waaye farut jikko. Kii nag jikkoy boppam rek la yàbbi. Lii wax daal jikko la ju nekk ci moom, mu askanale ko jëmale ko ci wolof yi. Waaw, jikkoy boppam rek, waaye ak mbon. Waaye Olof Njaay dafa wax ni wax ju bon dëkkul fa mu jóge, dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la dëkk. Kii nag li mu wax moom rek la ñeel, jikkoy boppam rek la wax ak waxi boppam. Waaye wax ju mel nii nag, gouvernement Sénégal waras na cee àddu ba yu mel nii bañeeti am ci réew mi, ba nga xamante ne ni képp ku waxati lu mel nii kat waras na caa cee teg daan yoo xamante ni bu ëllëgee dootoo ko xalaat. Ndax wax ji wax ju ñaaw la, wax ju yàq la, wax ju jaxase la, wax joo xam ni dara baaxu ci, dara rafetu ci. Ki ko wax nag war na koo tuub, war na ko jéggulu, te képp ku nekk mbokkam wala nga nekk ab jege ñaaleem war nga koo yedd ni ko lii nga wax waroo ko wax, lii nga wax dees ko wax, lii nga wax rafetut. Kenn warta yëkkati wax ju mel nii jëmee ko ci bokkal koo bokkal benn réew, wala nga bokk ak moom dëkk, wala nga bokk ak moom ni ab jullit nga mu di jullit. Te xam ni gënante kat ajuwul ci ay xeet ak ay pël ak i naar ak i olof wala leneen ak leneen. Waaw, ñi ngi sant Sénégalais yépp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di jégalu ñëpp. Xam naa dañuy yemandi fii rek, ndax xam naa sax liñ bëgg a wax lépp mënuñu ko wax, ndax am lu doon naqari ci kàddu yi. Kon ñu ngi yem fii ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.